Sëñ Fall ñëpp la fi nekkal, kenn ëppalewu umpalewu. Defe naa ne nag kon bis lu ci waay ñaan ànd ak pëstéef, suñu borom dana ko defal. Barke Sëñ Fall. Ñoo ngi fàttali itam bisub suñu jàmbar bi Alaaji Mouhamed Lamine Mbacke Fadil, ni ñu ko waxee léegi rek, moom daa bëgg Sëñ Fallu ba Sëñ Fallu fayee ko bisam bii, mu bokk ak bisu Sëñ Fallu. Kon nag loolu fay ak Sëñ Fallu la ci moom. Sëñ Moustapha Fallu wax na ma bis ne ma sëñ bi damaa woo maa Alaaj Ba na ma sama bis bii fonkal leen ma ko. Ndax bu ngeen demee ba Yàlla dogal bis bi ñëw, tàmbali woon sëñ moom tàmbali woon magal Alaaji Baara jaar ba tey jii ñu di ko magal. Yàlla dogal nag bis ba ak bis bu sëñ Alaaji Baara denn, loolu day xam ne rek cosaan lu yàgg. Cheikh Mamadou Moustapha mi ko fi nekkal, yàlla na ko Yàlla yàggal ci kanam njaboot barke Cheikh Mamadou Fall. Sëñ bi noo ngi sant bu baax.